Salaam la famille, j'espère que ngeen gis jàmm bu baax a baax sama gars yi. Mais nag enfin li ñëpp doon xaar mel ne moo nekk dëgg gi, ndax gis ngeen ñaari mère seen réaction rek wane ne na carrément ñoom ñaar ñi seenu xamee yàgg na, te seenu xamee li ko waral lu triste la, lu am jaar-jaar la. Moo tax Nogay ni mu mel rek la mënoon a mel, xolam ni muy sotee toujours ci ki nga xam si ne moo di Daba Thiam. Li ko waral mooy xolu yaay ci doom, xolu baay ci doom. Moo tax ki nga xam ne moo di alkaali fonk Nogay, téye ko fukki loxoom ak juróom-ñaar, tax ba nangu ko tëkkale ak kenn, jël ko jàppee ko doom ci biir kër gi, ba lu ko metti mu taxawu ko ci, bëggul dara lu ko naqar ci biir kër gi. Mais nag toujours liñ amoon yaakaar tamit doon ko séentu, malheureusement série bi fëlul foofu, muy diggante ki nga xam ne si nag moo di Juma Thiam ak ki nga xam ne moo di Xaza. Parce que boo xoolee ñaari scénario yooyu ni ñu ko tëggee, c'est bien sax, lu am am solo la, parce que série boo koy tëgg war ngaa mën di tëgg ñaari scénario yoo xam ne si ne mën naa réeral ñëpp ba bis bu dara di am doon surprise ci ñi nga xam si ne ñoo seetaan série bi. Parce que série moom looloo ci am solo. En réalité wurta nekk série boo xam ne si ne fu mu xaaj ci jëm rek ñëpp xamandoo ko. Loolu moom baaxul ci benn série, parce que bu yàggee série bi du am sens, nit ñi sax dutuñu ko sawar a suivre ndax du am benn surprise. Te série nag buñu naan série dëgg-dëgg, li koy neexal mooy surprise yi dugg ci biir. Donte ne diggante Nogoy ak Juba Thiam moom bettul ñu bari, mën nañ ne sax bettul kenn presque, parce que Xasa ak Juba Thiam moom ñu néew ñoo ko xalaatoon, ñu néew ñoo jortoon ne loolu mën naa nekk, ñoom ñaar ñu doon ay seex. Mais finalement gis ngeen ne fi nit ñi ko bari doon xaar fëla fël, muy Juma Thiam ak ki nga xam si moo di Nogoy. Mu doon duo bu nar a neex nag, duo bu am am solo, ndax ki nga xam si ne moo di Daba Thiam, gis ngeen ne dafa naroon a wéet ci biir kër alkaali, dafa naroon a nekk dund ay jafe-jafe yu métte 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 métte. Mais imagine toi ki nga xam ne si ne nag moo di Nogoy nekk ci biir kër alkaali, xam ne alkaali mooy papaam te Daba Thiam mooy yaayam, kenn mënatu koo ëppale ci kër gi, kenn mënatu koo siis, kenn mënatu koo tegal benn jafe-jafe. Mais nag bu leen fàtte ne kii di Père Ndiouga Thiam à tout moment mën naa taxaw ne kii di Nogoy day fekk ki nga xam si ne moo di Juba Thiam ci këram la jëm, mais du ko bàyyi kër alkaali. Mais nag pour seddoo am moom, il faut que Père Ndiouga Thiam téye kenn, alkaali téye kenn. Kon lii war a nekk rek mooy kii di Nogoy des kër alkaali di jàppale ki nga xam si mooy Daba Thiam di yaayam, kii di Juma Thiam des ca kër maamam di jàppale maamam, comme que moom maam rek la xam. Mais nag macha Allah, encore une fois, Bété Bété série la boo xam ne si ne bu ama am solo la, série bu neex. Boo la xoolee li Père Ndiaga Thiam waxoon ci commencement série bi, lu leer la, muy chaque épisode épisode final la. Boo la xoolee Bété Bété jëpp ba mu tàmbali ba léegi, amul benn épisode bu daw ñu naan tey moom série bi neexul, tey moom série bi indiwul dara. Non, non, chaque jour série bi day neex, chaque jour day def bëm. Vraiment sama gars yi, tey moom bëgg naa ngeen woon ma seen mbégte ak seen contentement ci série bi nga xam ne si moo di Bété Bété. May leen ma cœur rouge yu bëree bëri ci commentaire yi. Vraiment man moom série bi daf ma jox bonheur, vraiment dama koy seetaan, sama xol da ci neex, te gëm naa ne yéen ñu koy seetaan seen xol mi ngi ciy neex. Jox leen ma cœur rouge yu bëree bëri ci commentaire sama gars yi. Tey foofu laa yéemale vidéo bi, di leen jox daje ci beneen vidéo incha Allah. Bu dee gis ngeen seen bi, maa ngi leen invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.